Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen bokk taalibe Fallou Galass Syll ndawul Touba dellusiwaat na tey jii ci gaaw bi, yemoo ak 23 ci weeru septembre, dëppoo ak 7 fan ci weeru gàmmu. Mbokk yi, maa ngi ci ñetteelu numéro bi ci mbedd mi nga xam ne boo jógee kër Serigne Alaaji Mouhamadou Lamine Bara, mel na luy jàddi jëm jumaa ja, mbedd mi ci sa loxol ndijoor jaar buntu kër Serigne Moudou Mamoun, dox diggam ak kër Serigne Abdou Samad. Waaye boo ko rombee gis kër Soxna May, mu dox diggam ak kër Serigne Abdou Khoudous. Mbedd 10 mètres boobu ci laa taxaw. Mbokk yi, gis ngeen mbedd mi nii, ndax lii Touba nee na, ndax lii jaadu na? Lii Touba mooy laaj de, ndax lii jaadu na ci ay mbedd yoo xamante ne bii mbedd yu normaloon la, waaye ñu yàq ko ba tànk sax mënatu fee jaar. Serigne Touba de ma ngay ñaan ca xasidaam ga di wax: waccal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha nag bi jaahi xayri man abad. Nga xam ne day nuroog turandoom wa ca àjjana. Àjjana, bokk yi, amul mbedd mu mel nii de. Mbedd yi, mbeddi Touba jaadoowut ak lii. Moo tax bokk yi, Touba nee na lum ñu def ak ñoom, lu tax ñu fayee ko lii, ñi ko seqal ñooy ñan? Touba kat moo ma yónni, waaye du seen bokk taalibe Fallou Galass Syll jàmbatut de, sànniwut ay xeer, tuddul kenn, waaye dëkk bee ma yónni rek di laaj lan la def doomu aadama yi bañ faye ko lii. Seen mbokk taalibe la Fallou Galass Syll, liggéeye kon Touba. Ñu leen di joxaat beneen daje ci maneen mbedd. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.